Mohamed, peut-être nit ñi damay ne wax neex na, mais dégg moo ko raw. Peut-être nit day wax dara parce que des fois da ngay dégg Ousmane Sonko, mais ñu bëri duñ ko dégg, wala boog peut-être duñ ko bëgg a dégg. Wax dara ci loo xam ne atte nañ ko, parce que nag Sénégal li fi fekk, li fi nekkoon, ñëpp ko fekkee, niñ ko xañee, ñëpp gis nañ ci taxawaay bi nga xam ne Mame Mbaye ak peut-être ñi fi nekkoon noonu lañ fexe ba éliminer ko. Ñaareel ba, li ñu mën ci wax ci mbiru Ousmane Sonko ci affaire bi, Mame Mbaye dañ ko àtte, defe naa ñu dóor ko mu def ko 2 ans 6 mois ak 200 000. Loolu moom noonu la amee. Moom ci boppam moo tweeté wone ne kontaan na ci verdict bi. Peut-être mu demaat ba mu yàgg, ñu woon ko ne peut xëcc noppam, woon ko ne lii nga bëgg a nangu duñ ko nangu, mu insister door a defaat appel pour ñu daan Ousmane Sonko ba nga xam ne dina leen éligible. Ñoom kon loolu moo doon seen bëgg-bëgg, loolu moo doon seen gis-gis, te loolu ñu doon bëgg, loolu ñu doon gis, fexe nañ ba nu mën a def ba Ousmane Sonko nekkul candidat, def nañ ko. Kon ñoom seen gain am nañ ko. Loolu nag lañ jàpp ne Ousmane Sonko tamit, bu ñu fàtte ne sénégalais la, nit la, bu ñu la tooñee ba àtte, am nga droit ne bëggaat naa ñu àttewaat ma ci yoon.
Dem ci yoon. Tout à fait.
Loolu sa devoir la. Bu ñu seet nag, kenn ku nekk da nga koy xool ci sa bopp. Bul jàpp ne yow lu la méttiwul méttiwul keneen, li la neex neexul keneen. Am na loo xam ne yow mun nga ne amul problème, bu doon yow da nga koy bàyyi mu jàll. Loolu day am. Am na ñoo xam ne bu doon ñoom dañu ne bàyyi nañ jàll. Moom nag moom am na cëggalu guyam ne dañ maa tooñ, wala liñ ma bëgg a jox, wala liñ ma bëgg a xañ, parce que même li ñuy wax ni ne dañ koy xañ pour 2020, loolu xam nga ne teguwul fenn, parce que loi amnistie bi dindi na ko, n'est-ce pas? Kon lu tax mu nekk kii nu mu tuddati ci législative bi, bokkoon na wala bokkul? Lu taxoon mu nekk kon, lan moo ko dindi? Kon amnistie bi am na lu mu joué. Loolu mu joué nag, tey ñu bëgg indiwaat peut-être di manipuler yenn xel yi, parce que manipulation bi moo ëpp, parce que am na ñoo xam ne peut-être constance Ousmane Sonko wala nekkin Ousmane Sonko ci biir langue politique bi du leen arrangé. Buñ ko éliminer, ñoom ñu peut-être ñu xalaat am yaakaar ne dinañ mën a percer wala dinañ mën a nang. Te bu ñu sonn, Ousmane Sonko est bel bien 2029 mooy candidat bi, te amul lenn lu ko mën a tere. Te day bokk ci, dafa bokk ba pare. Ki bokk ba pare jaratul ñuy xool ndax dina bokk. Dafa am ñoo xam ne dañuy jéem a manipuler pour wane ne waratul bokk, indi fi loo xam ne li mu wax ak li ñuy wax ci justice bi. Buñ ne justice bi, ñu ne noonu Ousmane Sonko mu ngi dóor ci justice bi, mais Macky Sall ci boppam mi fi nekkoon président taxawul wax publiquement ci kii nu mu tuddati ci Conseil constitutionnel ci mbiru Amadou Ba. Du loolu tax ñu bëgg a annuler affaire yi? Am na fi wala amu fi? Du woon moom moo doon président de la République, wax na ci wala waxu ci? Waa léegi loolu yëpp nag, Ousmane Sonko ci boppam, bu ñu jàpp ne politicien la, mais bu ñu fàtte tamit peut-être premier ministre la, mais nag politicien la ba en même temps tamit dafa am nit loo xam ne daf lay métti. Am nga droit wax comme ni nga ko xalaatee, am nga droit wax comme ni nga ko gisee. Te buñ ne magistrature bi, juge Amadou Dème lu mu wax? Je suis démissionné d'une justice de
Justice qui a démissionné.
Loolu ku ko wax, un magistrat moo ko wax. Loolu am na wala amul?
Ok.
Voilà, bu dee moom ci boppam mu nekkoon ci magistrature bi moo mën a wax loolu, waxuma la keneen koo xam ne lii ne fàng nit ñi ngi koy gis. Waxul na nag, c'est que ne nit ñi am na ñoo xam ne peut-être du ñu nekk en bonne foi. Lépp lu Ousmane Sonko wax du ñu seetlu ci rafet de, mais négatif bi rek la ñuy xool.
Mais posture bi en tant que premier ministre, bu toogee di wax oui, am na ci yenn juge yoo xam ne xam nga ak dayo bi mu am léegi mooy premier ministre, il est censé même protéger ce secteur qui est la justice.
Mais tamit Politique a ko fi teg.
Oui.
Bu dee premier ministre tamit, politique a fi teg.
Waaw.
Politique tamit da nga koy jouer, parce que tamit chef de parti la. Di dafa ñëw di leeral. Ñi bëggut mu leer wala ñi bëgg mu lënd wala ñi bëggut a gis du ñu gis. Mais ñi bëgg mu leer dina leer. Dégg-dégg comme li ma wax, dégg-dégg la. Am na ñoo xam ne peut-être sens bi ñu koy déggee wala sens bi ñu koy xoolee ñoom mooy négatif bi, mooy premier ministre la, waratul wax wala nangam. Déedéet, premier ministre, mais bu ñu fàtte ne nag politique ko fi teg.
D'accord nga ci bu waxee ne ak décision bi ñu jël par rapport ak rabat d'arrêt bi, jafe-jafe système la ñu am ba léegi, te même moom bu nekkee ci nguur gi tey, évidemment système boobu mi ngi fi ba léegi, te jafe-jafe la ci ni ñu yoree nguur gi. Di nga ci d'accord ak moom?
Effectivement, bien sûr, parce que nag système bi tamit loo mënoo ñëw tey même pas 15 mois, lépp loo xam ne lu doon gangréné justice bi wala ci nit ñi wala ci doxalin ni day continuer. Dafa am loo xam ne peut-être foog looy gën a dem di gën a dindi, parce que gis nañ ci yenn ministères yi wala gis nañ ci yenn jafe-jafe ci justice bi wala ci leneen loo xam ne li ñuy gën a dem ñu mën di seet ñi nga xam ne peut-être seen loxo setu wala nekkul ñu jub wala nekkul ñu sincère, ñu dindi leen ci. Te loolu système bi yaatu na. Système bi moom kenn mënut a wax Ba fexeel li nekk ci système bi mu ciy génn. Dañuy def ndànk-ndànk di ci génn, def ndànk-ndànk, te loolu j'en suis sûr que ne bu ñu demee ba ci kanam, bëri na loo xam ne lu ci yàqu wala bëri na loo xam ne mu ngi gangréné justice bi. Te yéen seen bopp yéen a ngi nii di wax ci ay Abdou Nguer ak yooyu, justice nangam nangam. Kon d'accord ngeen ci.
Ci lan? D'accord ci lan?
Non, nit ñi kii ndax d'accord nañ ci liñ ko jàpp.
Ça dépend ci lan ko yóbbu.
Ah déedéet.
Lan ko fa yóbbu, lan ko fa yóbbee.
Loolu magistrature bi la.
Waaw.
Kon da ngeen.
Mais ñan ñoo fa yóbbu Abdou Nguer?
Non, kenn yóbbu ko fa. Kenn yóbbu ko, justice moo ko fa yóbbu.
Waaw.
Kon nag ci man justice bi ko fa yóbbu. Bu la neexee nga ne niñ ko jàppee du normal, keneen ne niñ ko jàppee normal, ak keneen ak keneen, loolu la rek.
Très bien, Diagne.
Kenn ku nekk ak sa mais xam naa ne bëri na luy gangréné justice bi.
Absolument. Alors
Loolu rek la ko Ousmane Sonko waxee.
Très bien.
Incha Allah dañuy seppi lépp, ñëpp la ñuy seppi, lu fi baaxul dañ koy seppi.
Ñu seppi sànni fële de. Ah, jërëjëf Diagne. Alors daañu ñaar ci yow. Alors Saliou, lecture bi ngay def autour de cette actualité, Ousmane Sonko, ni mu waxee, ñu bëri jàpp ne il jette le discrédit sur la justice et puis le rabat d'arrêt ñàkk gi mu ñàkkaat foofu am mook dossier bi ko soxal ak Mame Mbaye Niang.
Le rabat d'arrêt, je n'ai pas de mots de discours sur ça. Parce que c'est la justice qui a rendu une décision. Comme on a l'habitude de dire, yoon moo diis, mais lu mu dogal dañ koy nangu. Dura lex sed lex. Donc bu loolu wàccee ci kaw Ousmane Sonko, dañu koy nangu, donte jege ñaale wala mbokk wala nit du rafetlu sanction yenn yi, waaye yoon moo tëddee noonu, bu dalee ci sa kaw da nga koy nangu. Donc lu ñuy nangu la. Beneen partie bi mooy sa sortie ak wax yi nga xamante ni si daf ko jëmale ci kaw magistrat yi. Du lu bees, du lu bees. Étant opposant, mu ngi doon dal ci kaw magistrat yenn yi. Bi mu nekkee au pouvoir, mu ngi koy def ci ñi mu tabbal ndomba tànk. Am na ñoo xam ne dañuy dal ci kaw magistrat yi, ci ñoo xam ne dañuy taxaw ne la magistrat yi ñu affecté ñoo gën a dëng garabu yow. Waaw, donc mais bi effectivement, donc bu ñëwaatee ci loolu, xanaa gars yi ñoo bëgg a wax rek, mais yàgg na di wax loolu noonu. Donc du lu bees, dañu bàyyi woon yële xëy na parce que posture opposant bi nga xamante ni moom la yor moo tax ñu nangu woon ko. Mais tey lépp lu mën a soppi doxalinu yoon mu ngi ci ay loxoom. Maanaam dénonciation bi di wax ni nangam lañ def, nangam lañ def. Waaw, dafa am loo xam
loo mën a dindi say loxo, jaratul nga taxaw di ko reeteet ci sa làmmiñ.
Effectivement, boo ko defee tamit sans nit, boo ko defee woon, bu ko defee woon beneen sens tamit, am ñu génnaat wax.
Waaw.
Ah.
Xam nga, bu ñu wootee les assises de la justice, ñu daal di waxtaanee justice ba pare, mën a jël juge des libertés mu nekk entre parquet beeg kaso bi, mën a changer, am majorité à l'Assemblée, mën a changer code de procédure pénale ak code pénal ci yenn dispositifs yi, dispositions yi nga xam daf ci nekk te jàpp na ni jamono weesu na ko, dañ ko war a dëppalewaat ak ni yoon di doxale. Jàpp ni tey jii war nañu mën a soppi lu baree bari ba war a tax ñu mën di convoquer magistrat yi à l'Assemblée nationale. Yooyu dafa doon wax yoo xamante ni si doo ko wax, da nga koy soppi, ndax proposition de loi de gouvernement bi ñoom ñoo koy def, projet de loi, proposition de loi, les députés ñoom ñoo koy def, te yaa am majorité fii, yaa yor exécutif fii. Politique pénale bi nga xamante ni moo fi nekk tey jii, yow yéen a koy def. Tey président de la République mooy présider Conseil supérieur de la magistrature. Am na yu baree bari yoo xam ni mën na ci soppiku. Donc dama jàpp ni lu ñu war a mën a soppi, doo taxaw di ko wax, da ngay dox ci soppi ko. Mais il ne faut pas ñuy jël quand le juge Sabassy Faye a rendu une décision, ñu ni c'est un magistrat qui a une probité boo xamante ni si c'est manifeste. Quand la Cour suprême rend une décision en défavage qui n'est pas une décision en tout cas qui nous honore, ñu ni magistrat yi fa nekk jubuñu. Loolu du lu rafet. Bu yoon joxee dëgg jox la ko, nga ni juge yi dañu baax. Bu yoon joxee dëgg joxu la ko, nga ni juge yi daf ci am ñu jubati. Il ne faut pas que ñuy verser ci loolu, rawatina ki nga xam ni yow tey ji yaay gis-gisu njiitu réew mi, yaa koy doxal. Am nga capacité bi, am nga pouvoir exécutif bi, am nga pouvoir judiciaire bi. C'est-à-dire politiciens yi, li ci ëpp bu nekkee ci opposition bi, dafay am point yoo xam ne du leen arranger, ndax nguur bu leen bëggee duma foofu lay jaar. Waaye ñoom bu ñu nekkee au pouvoir, daf leen di arranger, ndax ku nu bëgg duma foofu la ñuy jaar. Léegi nag Mu am ci beneen phénomène bu bees bu ci am. Boo xam ni yoon jàpp naa noonu la mës a doxee. Muy nga nekk ci nguur ba pare di laaj yoon, yoon dëggal lam atte woon, wàccul li mu atte woon. Tey jii bu doon dafa am beneen décision bu génn, nit ñi mën nañu taxaw di interpréter ni il a usé de son pouvoir, moo tax loolu am.
Donc on devait s'en féliciter par rapport justice li mu jël te arrangé wu la yow mi nekk ci pouvoir exécutif bi.
Mais bien sûr, par rapport Loolu dañu commencé di gis muy bari. Pouvoir bi def nañ loi interprétative, def ci ay modification te waruñ ci def modification, ñu wax leen ko ci njalbeen.
Dàq ko.
Ñu baree bari wax ko, mais ñu entêté wu dem ci. Bi ñu demee, ñu waxal Conseil constitutionnel daal di évoquer inconstitutionnalité, daal di koy dindi. Tey jii bu ñu demaatee ba nga xamante ni beneen bii ñëw na, ñu daal di koy rejeté waat, ñu daal di dëggal la nga xam ni moom lañ atte woon. Dañu war a jàpp rek ni yoon mooy doxee noonu. Mais nag boo ñëwee ci li nga xam ni moo considéré, moo concerné doxalinu modification règlement intérieur bu.
Non, loolu deuxième partie.
Loolu Waaw, dinañu ci ñëw.
Dama bëgg ñu ñëw ci.
Li nga xamante ni moom la ñu mën a jàpp rek ci li ngeen ndargaajo dajale ko, mooy bu nguur gi fi nekk di faral di jiital wax rek dénoncer, parce que le président Ousmane le premier ministre Ousmane Sonko, bi mu nekkee ci opposition bi, mën nga def ay révélation, mën nga jébaane, mën nga wane ni ñii dañu nekk di doxal lu dul yoon, parce que ñoo téye appareil bi yépp. Yow tey jii yaa téye appareil bi yépp ci wàllu politique exécutif, sa président moo ko yor, yaay premier ministre am. Yoon yi maye ngir ñu mën a soppi yëf yi, adapté ko, moo ngi.